Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
اللهم صل على محمد سيد البشر هو شفيع المشفع في المحشر.
اللهم صل على محمد.
Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Dellu siwaat na bisu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Seck, nekkoon di xalif général bu Tidiane Thiénaba, ci dëkkuwaayam te mooy Thiénaba Seck. Bis bu rëy, bisu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye bisu maam Serigne Thiénaba Ahmadou Ndak. Ñu toog ak doomu baay Cheikh te moo di Serigne Gora Seck, wuutu fi magam ju nga xam ni mu ngi ci bitim réew. Yàlla may dogal dogal Serigne Gora teewal ko fi te mat ko sëkk. Serigne Gora, ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, lii de kàddu lay tukkee ci Alhaaji Demba Ngagne Sarr, di porte parole bu xalif général bu Tidiane Thiénaba, nekk di sët ci maam Cheikh Ahmed Tidiane Seck, borom bis bii nu dëgmal. Alhaaji Gora, Serigne Ngagne Sarr nee na yow ak say mag, yow ak say rakk, ci seen jom ju xam ni yéen ñëpp ñi Baay Cheikh jur bokk ngeen ko, ndax Baay Cheikh dem na waaye mu ngi mel ni demul fenn ngir seeni taxawaay fii ci Thiénaba. Ku ne xam na ni bisub Baay Cheikh, ku ko fekkee fekkeeti ko, xam ni bàyyiwu fi ay accam. Kon alhamdulillahi rabbil alamin. Mu wax ni dana fi ñëw ànd ak yow bis bi, ndegam soob na Yàlla suñu Borom subhanahu, yónnee ay teraanga yu ne wax ni nañ ko teg ci sa loxo, nga teg ko ci loxo famille bi, ngeen def ko ci bisu Baay Cheikh. Baay Cheikh nag bisam lu ci waay doo ko rëccu. Loolu tax na moom bëgg na cee jëkk a def te kenn du ko ci mujj a def. Lii de lenn la ci lu mu yéene teg ko ci sa loxo, fas yéene koo ànd ak yow ba ñuy tekki baas yi. Kon noo ngi yëkkati kàddu yu jukkee ci ngañ jëm ci yow, ma yemale foofu kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. El Hadj Mor Biram, ñu ngi lay nuyu baax, di la ziyaara ci turu njabootu Baye Cheikh Ahmed Tidiane, nga xam ni tey Sëriñ Mouhamadou Seck moom moo nekk ca bopp ba. Waaye Yàlla def comme ni nga ko waxee, mu génn réew mi, nekk ci yeneen yitte, waaye jël lépp bàyyi ko ci loxo rakkam muy Sëriñ Góora Seck. Ñu ngi koy jël nuyoo boobu tamit di ko teg ci loxoom, mu jàllaleel ñu ko ba ci Sëriñ Moodu ak njabootu Baye Cheikh yi yëpp, Baye Njaga Maxtaar ak Sëriñ Baye Taala, waaye jàllale ko ba ci yaay yi, muy yaa Aida Boy ak yaa Nooy Seck ak soxna yi, soxna Nogay ak ñëpp rek, ak njaboot gi nga xam ni ñooy njabootu leer gi. Ndax damay wax ni Baye Cheikh Ahmed Tidiane, Yàlla dafa def moo jabooti ñëpp, ndax noonu la doon dunde ci dëkk bi, noonu la doon dunde ci réew mi. Waaye ñu ngi nuyu tamit ki nga xam ni tey bu ñu séenee rek, bu ñu séenee Sëriñ Góora, seen Baye Njàmme dañ koy seen, muy Pa Abdoulaye Mboup, bàyyi ay yitteem yëpp bi gàmmu gi bi ñu jàppee date bi ba léegi, bàyyi yitteem, waaye ànd ak ñun guddi, ànd ak ñun bëccëg ngir bis bi jag, mu ciy dugal xalaatam, waaye di ci dugal tamit tempsam. Kon Pa Abdoulaye, yow tam ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara bu baax a baax, di la jox nuyoo El Hadj Ngagne Demba Sarr. Ginnaaw bu ñu nuyoo xalifa bi Baye Serigne Assane Seck mi nga xam ni tey moo jobooti ñëpp ak njabootu maam Ahmadou Ndak, di ci jukki rek Serigne Mouhamadou Roqee Seck ak Serigne Ibrahima Seck mu bàyyi Talla Xaar, nga xam ni tey moo jiitu ci njabootu maam Ibra Penda, te tey fii nag kër maam Ibra Penda nga ñëw. Ngañ sax damay wax ni ci njabootu maam Ibra Penda la bokk, ndax ki xam xam na nan la ca bokkee. Waaye ñu ngi lay jox nuyoo El Hadj Ngagne Demba Sarr, di ko jaajëfal bu baax a baax, macha Allah. Du ni guléet, waaw, duñ ni guléet ci teraanga ji nga xam ne tey dugal na ko fii Ci gàmmu Baye Cheikh Ahmed Tidiane, ndax depuis ba gàmmu gi commencé ak léegi, ca première édition ba deuxième édition, troisième édition, ba ren ji Yàlla def ñuy def quatrième édition, Sëriñ Gora nee na noonu la El Hadj Ngagne Demba Sarr àndeek moom ci biir ak ci biti. Ndax buñ naan Sëriñ Gora rek mooy dañoo jël Sëriñ Modou daa jël lépp teg ko ci loxoom. Noonu la El Hadj Ngagne ànd ak ñun ci biir ak ci biti, ca wàllu communication baak wàllu waxtaan yaak conseil yaak ak ndimbal bi ci biir ak bi ci biti. Lii dafa fës rek nit ñi seen ko, waaye bari na ci loo xam ni seq nañ ko, macha Allah, ngir rek bëgg mu baax. Baye Demba nag, li Baye Sëriñ Assane di wax rek naan Ngagne Sarr moom xamul lu dul ñaar yi, mooy wax lu baax ak teralaate. Waaw, loolu yàgg na ko xam, waaye bisu Baye Cheikh Ahmed Tidiane kenn ëppalewu ko ci, kenn ëppalewu ko. Li ci war Sëriñ Gora mi, war ci Sëriñ Modou, war ñu ci ñun, moom moo ko ci war. Moom nag xam na ko, moom xam na ko, moo tax accompagnant boobu saa su nekk dafay nekk. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Xam naa seede bi ñu ciy am mooy des fois sax place bi nga toog tey, taxaw nañ fi ba tàyyi yóbbul ko ay teraanga, te xam nañ bu ñu doon lim fi nga xam ni yóbbu na fa ay teraanga ci dëkk bi wala lu génn dëkk bi, boo doon banque say baaraam, baaraam yi dina mat ba ngay binkar ñi. Kon yàgg na koo def ci dëkk bi, yàgg na koo def ci bis yi, waaye loolu yëpp Yàlla na Yàlla ful ko, defal ko ko muy xéewal ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp loo xam ni daal mu ngi koy sàkku ci ngëneel, Yàlla na Yàlla defal ko ko. Bisu Baye Cheikh nag, Ngañ moo fésal tey rek, waaye damay jàpp ni li Mar Diop di wax rek naan Baye Cheikh Ahmed Tidiane moom bisam ku ci ñëw def ci, dafay mel ni rek da ngay delloo naar bi xoromam, ndax moom noonu la taxaw woon ci jaam ñi. Waaw, noonu la taxaw woon ci jaam ñi. Képp koo xam ne mas naa xewle ci dëkk bi, Baye Cheikh ànd na ko ak yow, ànd na ko ak yow ci biir, ànd na ko yow ci biti. Ku fi mas a am ay jaaxle ak jaaxle gu mën di nekk nag tamit, Baye Cheikh ànd na ko ak yow, àndoon na ko ak yow ci biir ak ci biti. Loolu ñiy seetaan ñoom ñoo ma ko gën a xam, te bu ñu fi doon toog di ko lim, macha Allah, yaakaar naa ni lim bi tamit dina bari lool lool. Kon daal sant moom mënta paas cant. Wow boo naan wow na, wow na ba ni koŋ, foofu ngay mën a yem. Baye Alaaji Ousseynou Mbuub moo ko daan wax, moom tam Yàlla na Yàlla yërëm ko ci barke yonent bi. Ngañ gërëm nañ ko ci turu Sëriñ Góora, sant nañ ko, te dañ koy ñaanal li ñuy sàkkoo ci moom ñaan, Yàlla na Yàlla gën ko ko manloo, wéral ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lañ ci doon dugal. Leneen li ma ciy dugal, samay kàddu yi bopp la, mooy ni mu ñuy accompagner ci gàmmu gi, noonu la may accompagner man personnellement ci gàmmu Baye Cheikh. Sànq rek laa koy wax ci garab gi ni Baye Demba de, gàmmu yi ñu gàmmul Baye Cheikh yëpp, man solal na ma mbubb, man jàmme personnellement. Waaw, solal na ma mbubb. Loolu yëpp nag dolli ci gàmmu gi la. Noonu mu ko daan defee ci yi passé tamit, noonu la ma wooyee téléphone ci bëccëg bi ma waxee ni mu ngi ñëw, ni ma loolu tamit dinaa ko defaat bu soobee Yàlla. Kon loolu tamit ñu ngi koy seedeel téléspectateur, di la ko seedeel, di ko gërëm. Noonu ñu ko waxee tam, noonu lañ ko waxee Sëñ Góora, ndax Yàlla def na lépp loo xam ni séq nañ ko ci lu baax, dañ koy waxante. Waaw, barki dem rek bàyyi Góora mi, Sëñ Góora mu ngi koy seede seede yu baax, mu naan Ngañ moom dafa bëgg teraanga. Waaw, dafa bëgg teraanga, te foofa sax mu doon seede loola ci feneen fu mu yóbbu woon teraanga la, du woon fii. Kon seede na ko nekk mu nekk ni du teraanga bien avant muy ñëw fii nga xamee ni moom mooy gàmmu gi di ci ànd ak ñun. Waaw, ñu ngi sant Pape Abdoulaye, ñu ngi gërëm, di gërëm tamit Talla Sarr mi nga xam ni tey moom nga àndal ak Pape Bara Ndiaye, waaye di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Loolu mooy kàddu yi tukkee ci làmmiñu Serigne Gora, mu jaarale ko ci Alxaaji Ndiame Gueye mi sës ci moom rek. Ñu bokk kër gi, mu koy wéttali guddeeg bëccëg. Ñu fekk fee El Hadj Abdoulaye Mbuub, di kenn ci Serigne Gora, waaye di kenn ci Serigne Ndiame, waaye itam moom itam di kenn ci Baye Cheikh, ndax ku ne xam na ni Baye Cheikh defal na ko teraanga ju ñëpp teg seen bët, moom Papa Abdoulaye Mbuub. Gannaaw bu nu jógee kër Baye Gora Seck ci kër Baye Cheikh, kër Baye Cheikh fa tabaarakallaahu, Baye Cheikh dafa nekkoon di ko yaatal. Léegi noo ngi duggaat ci kër gi ko gënoon a miine, te mooy kër gi nga xam ne fi la soxna Mbenoy Seck féete. Alxaaji Demba yëkkati yeneen teraanga teg ko ci loxol Mbenoy, ni ko dama bëgg lee Baye Gora yor nga bàyyi koog moom, ma jox la lii. Ah, sëñ Gora nag moom li mu am lépp, li mu am ñoom ñëpp ko bokk, waaye teewul beralaat na ko loxo rek pour gën a jàppale sëñ Gora. Kon Talla, nga wan ñu teraanga yi.
سيد البشر وشفيع المصفع في المعصر.
اللهم صل على محمد سيد البشر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ay nuyoo bu baax a baax a baax a baax. Nuyoo yi nag ay ñaan rek la, wax dëgg Yàlla. Maa ngi sant bu baax gàmmu Baay Seex gi ñuy waajal. Yàlla nañ ko yàgg a taxawe, Yàlla nañ ko yàgg a fekke ak mboolem jullit. Di ci gërëm nag sëñ Demba Sarr, macha Allah, sëñ Ngañ Demba Sarr, maa ngi lay gërëm, di la sant, di la ñaanal. Man soxna nooy mii, wax dëgg Yàlla, li nga indi fii du ma ni guléet, du ma ni guléet de, waxuma la man, waaye dëkk bi ku xewle sa loxo nga ca. Waaye yal na la Yàlla sàmm Sarr. Sama xol bii laa ko tibbe. Indil na ma teraanga yu baree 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 bari, wàllu ceeb ak naan ak lépp indil na ma ko, ndox ak lépp, dara manqué wul te du ma ni guléet. Koor gi nii la ma defal. Bu ma rombee nii ci buntu kër gi sax, bu fekkee njëkk naa koo gis, dama naa ñokke daw dugg ci kër gi ba xale yi di ma ree ndax teraanga yu bari rek. Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla na ko Yàlla suturaal, Yàlla na ko Yàlla làq fa yàq eegul ci darajey Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ngañ Saar, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Kontaan nañ bu baax, ñëpp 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 sax laay wax. Barki dem noonu la ñu defal ci daaray Mohamed Cissé ji, macha Allah, wàccee wàccee wàccee, Yàlla na ko gën a man, Yàlla na ko gën a man. Ñoo ngi koy sant, ñoo ngi koy ñaanal, ñoo ngi koy gërëm. Waaw, ñoo ko jur nag, waaye wallaahi azim ñu ngi koy ñaanal lu mu yëg ak lu mu yëgul nag. Jërëjëf Sarr, jërëjëf, macha Allah, jërë ngeen jëf.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.